Waaw kay, jaa ngeen jëf, ñoo ngeen di nuyu bu baax yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci seen série bi nga xam ne mooy seen série préférée di série Soir, ngir defaleen ci analyse ba ngeen gën a comprendre série bi. Tey nag dañuy ñëw ci épisode bii nii passé, muy diggante jëkkër ak jabar, nekk diggante boo xam ni nekk diggante bu yéeme, muy diggante Sangomar ak ki nga xam ne mooy Dori. Gis ngeen nag jëkkër bi muy Sangomar ñëw na ci jabar bi muy Dori, di dox ay tànk jàmm, di dox ay tànk jàmm yoo xam ni bëgg na soxnaam si ñëwaat, ginnaaw ba nga xam ni da koo ñaanoon baat ba mu fase ko si ay histoire yoo xam ni amoon nañ ko, te mu jugee si ki nga xam ne mooy Sangomar, mu amoon ay ganam daal di wax soxnaam si mu toggal ko añ, mais soxnaam si ànd ak ay xaritam dem taxawaal ba heure bu ko neex mu soog a ñëw naan ko añ amu fi. Waaye nag boobee mu ne ko añ amu fi, jëkkër bi daal di koy jéppi parce que daf ko teg gàcce si kanamu ay xaritam yoo xam ni dafa na invité woon, ne leen sama jabar nit ku baax la te dafa mën a togg, toggal tey kaay lan ngeen añee fii si sama toggu jabar bi. Waaye nag boobee mu teg ko gàcce si ay kanamu xaritam, Sangomar am na ko métti torop ba yëkkati loxoom daal di koy dóor ki nga xam ne mooy soxnaam si mooy Dori. Léegi nag ginnaaw boobu nag Sangomar daal dina rëccu, daal di ñëwaat si soxnaam si ne ko faaw mu jëkkër ma, ne ko affaire yooyu passé nañ ko tegee ne da nga ñëwaat si kër gi sëy si waat, continuer sa sëy comme que njuumte tey am. Waaye nag ak lu mën a toon tamit yaa ma tooñoon. Waaye nag soxnaam si gis ngeen mi ngi koy tontu, donte ni moom instant bi bëgguta demaat fenn ca sëy ba continuer sëyam, waaye moom gis ngeen affaire da xamadi mi ngi koy jaay ki nga xam ne mooy jëkkëram, ba jëkkëram wax na ko ko. Waaye nag Dori moom toujours day continuer si ay tànku yaayam, parce que yaayam mi ngi koy gëmloo benn affaire ak ay xaritam, mooy sa jëkkër bi nekkul jëkkër bu baax, sa jëkkër bi jàppe wala dara nu dul ab benn baam boo xam ni yow tekki woo fi dara, sa jëkkër bi jàppe wala dara ab benn sagal nit boo xam ni jàppe wala comme soxna bi nga xam ni da koo fonk. Waaye nag ki nga xam ne mooy Dori nag saa bu toogee ak Sangomar mi ngi koy wax benn affaire, sëy ba dootuma fa dem parce que yow mii da nga xamadi, parce que yow mii doo nit ku jub, te man mënuma sëy ak nit koo xam ni dafa xamadi. En tout cas su ma demee bay sëy dinaa sëy ak nit koo xam ni dafa jub, nit koo xam ni daf maa respecté. Waaye nag Sangomar am na lu ko métti trop. Waaye nag Sangomar gis na changement bu gaaw si ki nga xam ne mooy soxnaam si, ba nee na ko sa jikko danga ma kaa nëbbu. Ginnaaw nag ba mu nekkee ak moom ay semaine, wanu ko benn jikko boo xam ni dafa ñaaw, mu nekk moom ay semaine ñuy kaf di ree di dund dund bu neex. Waaye nag ginnaaw bañ bàyyantee ki nga xam ne mooy soxnaam si mi ko doon xas daal koy commencé génnal ay jikko yoo xam ni mosu koo gis si moom. Waaye jikko yooyu nag fan la jugee, mën nañoo wax ni ay àndandoo yu bon ñoo koy conseillé ay conseils yu baax. Comme niñ koy waxee, nit ki soo nekk si sëy da ngay moytu ay àndandoo yu bon. Waaye nag ay àndandoo yu bon, bu dee da ngaa nekk si sëy di continuer di ànd ak ay àndandoo yu bon, bu boobaa sa sëy mën nañ kaa yàq. Te ñoom soo xoolee ni ñoom duñ ko jox ay conseils yu baax, te ñoom yéene wuñ ko sëy bi nga xam ni mi ngi koy sëy foofee ca Sangomar, te pourtant bu doon dafa bàyyi ay àndandoo, bu boobaa moom ak jëkkëram mën naa yàq yàgg, te jëkkëram yéene na ko lu nekk, te jëkkëram nekk na koo xam ni daf koo bëgg, te bëgg ko moo tax mu tourné waat di ko jégalu, te bëgg ko moo tax mu ne ko waat faaw nga ñëwaat fii nii ci kër gi. Waaye nag gars yi ba tey biñ siy tegaat mooy ki nga xam ne mooy Dugal. Dugal nag suñ ko waxee mooy Seexu Dabi. Gis ngeen ñëw na si ki nga xam ni moo njëkkoon a nekk ki nga xam ne mooy jabaru Dabi, muy soxnaam Dabi, Dabi di Seexu Dugal. Waaye nag ginnaaw ba nga xam ni ki nga xam ne mooy Dabi génn àdduna, Dugal dafa fas yéene sol dalam daal di jug dem fépp foo xam ni, dem si képp koo xam ni da nga xamoon Dabi, dem si képp koo xam ni da nga am ay affaire yoo xam ni da nga koo sekkoon ak Dabi, mu ñëw waxtaan ak yow. Waaye nag muy dox ba ñëw ci ki nga xam ni moo nekkoon soxna Dabi, mu ñëw ne ko donte ni nag yow ak Dabi amoon ngeen doom, waaye doom boobu tey bëgg naa xam fan la nekk. Waaye nag doom bi mën nañoo wax ni instant bi nekkut ak yaayam, doom bi instant bi kenn xamul fu mu nekk. Noonu nag nekk benn affaire boo xam ni naqari na torop ki nga xam ni mooy Dugal, muy seexu Dabi. Te nag Dugal li nga xam ne mi ngi koy wax femme bi mooy doom bi bëgg naa koo gisaat, te doom bi yow pourquoi ki nga xam ne mooy Dabi nekkoon xarit ak Sangomar, yow nga bàyyi fi, yow nga am ak moom doom ki nga xam ni mooy Dabi, naka ngay amee doom ak Dabi toog na waat di sëy ak ki nga xam ne mooy Sangomar? Mais nag xam ngeen nag ki nga xam ne moo nekkoon jabaru Dabi, avant muy sëy ak Sangomar daf koo nëbboon ni mës naa sëy ak Dabi, teg si tamit daf koo nëbboon ni moom am na ak doom ki nga xam ne mooy Dabi. Waaye su ko ko waxoon amaane ni Sangomar du ko dakk, du ko takk. Parce que Sangomar nekk na benn nit koo xam ni dafa bëggoon ki nga xam ne mooy Dabi, te Dabi dafa nekkoon xaritam. Waaye nag boobu nekk benn geste bu ñaaw si jigéen, moo tax ki nga xam ne mooy Dugal Daal di commencé ñëwaat si moom ne ko doom bi da bëgg naa mu ñëwaat, te doom bi bëgg naa nga génn ko, te nag dinaa wax Sangomar yow am nga ak ki nga xam ne mooy Dabi doom, te bis bu ma ko waxee dina métti si yow torop, ginnaaw ba nga xam ni ñu ngi ko koy nëbbu ay ati at. Waaye nag gars yi ba tey biñ si tegaat bii moom ab benn journaliste la ak ki nga xam ne mooy Faye. Gis ngeen nag Faye am na benn secret boo xam ni mën nañoo wax ni mi ngi koy nëbbu ay at, moom ak Madiaga. Moom ak Madiaga nekk ay band yoo xam ni ñu ngi si biir série bi. Ñoom ay band, ñoom moom ak Madiaga nekk ay bandi yoo xam ni dañ leen di gis lu bëri nag si biir société bi. Mooy ñoom dañoo am seen doole nag, képp ku gis ni yow am nga tuuti koppar, ñu ñëw suñ ko mënee nangu nangu ko si loo xam ni tegoo si yoon, suñ ko mënee nangu ñëw nangu ko, après nag yow nga perte toog fa di jooy. Waaye nag mu am benn journaliste boo xam ni dafa jug ne affaire yooyu nga xam ni ñu ngi koy def mooy ñoom Faye ak Madiaga di jaay doole nit ñi, injustice ñu koy indiwaat fii si dëkk bi. Journaliste bi dafa jóg pour injustice daal di jeex fii si Sénégal, ñëpp dox si dëgg, ñëpp daal di yem, ñëpp daal di maase doon benn. Waaye nag ki nga xam ne mooy Faye, gis ngeen mi ngi koy menacé, ndaxte Faye dafa nekk benn waay boo xam ni donte ni am na xaalis, waaye dafa nekk benn waay boo xam ni dafa bëgg doole. Mën nañ kaa woowee sax benn waay boo xam ni lu mu bëgg daf siy taxaw, te lu mu bëgg su génnee xaalis rek daf koy mujjee am. Ginnaaw ba nga xam ni ay information ki nga xam ni mooy journaliste bi am na ko si Faye, te nekk ay information personnelle am, te nekk ay information yoo xam ni bis bu ko génnee si société bi dinañ bàyyi Faye ak Madiaga, te information yooyu bis bu ko génnee ki nga xam ne mooy Faye ak Madiaga seen àdduna mën na awee foofu yàqu. Waaye nag gis ngeen dossier boobu ki ko njëkkoon a yor mooy beneen journaliste muy benn, mais nag benn dem na ba si yàgg ñi koy menacé, mais moom mi ngi tiit nag daal di koy joxaat ba na beneen journaliste am. Journaliste bi nag muy nural beneen journaliste boo xam ni am na fit, muy mel ni beneen journaliste boo xam ne lu ko neex dina ko def. Mu nekk benn journaliste boo xam ni dafa pare pour génne dossier bi. Waa dëkk bi yëpp xam ni ñi nga xam ne mooy Faye ak Madiaga nan lan nekkee si dëkk bi. Ki nga xam ne mooy Faye ak Madiaga ñoom ñooy ñan, ndekete yoo nekkuñu ay nit ñu baax bis bu information yi génnee. Ba tey nag biñ siy tegaat muy dernière partie bi muy diggante Sangomar ak Père Saint-Louis. Gis ngeen nag toogoon nañ di waxtaan waxtaan bu am solo nag. Gis ngeen ki nga xam ni mooy Père Saint-Louis, Sangomar mooy jarbaatam, waaye woo na ko nag pour wax ko moom tamit ay information personnelle am. Ginnaaw ba nga xam ni mi ngi bëgg a takk jabar, te jabar boobu muy takk amoon na jëkkër, mais jëkkër bi ba mu faatoo nag awee ko si moom mii di tonton Saint-Louis, te mooy tonton Saint-Louis da doon dawal oto ba gis benn waay, mais nag ba mu koy mbëkk nag tey ko, ginnaaw ba mu ko mbëkkee nag mu daal di faatu, tonton Saint-Louis daal di daw. Boobu nag ginnaaw ba mu dewee ndekete yoo waajooju bàyyi woon na fi ab benn soxna, soxna soos nag àdduna di dox ba Père Saint-Louis daal di taseeg moom, daal di xam ni kooku mu faatoon moo doonoon jëkkëram. Soxna si nag instant bi di dund coono bu metti moom ak ay doomam. Moo tax Père Saint-Louis bëgg a dugg si moom daal di koy takk, bis bu ko takkee nag daal di koy jàppale mu dund si jàmm moom ak ki nga xam ne mooy ay doomam. Gis ngeen nag ki nga xam ne mooy Sangomar nee na ko ndax wax nga ko dëgg bi, mais Père Saint-Louis dafa mel ni koo xam ni day sikki saaka ba xam dina ko wax dëgg bi wala du ko wax dëgg. Mais Sangomar wax na ko fa benn affaire bu am sens, nee na ko sëy bi bis boo si duggee te waxoo ko dëgg bi, bu boobaa sëy bi soo si duggee yàgg yàgg day tas. Parce que Père Saint-Louis son xoolee moom instant bi bëgg na koo wax dëgg bi, bëgg na koo wax dëgg bi, mais moom day xalaat ni bis bu ko waxee dëgg bi dina ne ko yow ab assassin la, kon yow su ma sëyee ak yow sama sëy kon du baax. Moo tax Père Saint-Louis pour ñun dafa bëgg a bàyyi ba ñoom ñaar ñu sëy, ba sëy bi gën a avancé bu baax a baax, ba ñu miinante bu baax a baax, mu soog koo wax dëgg bi. Mais jamono ji pour ñun su ko waxee dëgg bi, pour ñun femme bi du ko nangu pour mu takk ko, ndaxte femme bi jëkkëram boobu dafa nekkoon koo xam ni daf koo bëgg, te jëkkëram boobu faat bi nga xam ni faat nan ko daf koo métti, donte ni nag ki ko faat bu doon dafa taxaw sax ñu xam ko, bu boobaa métti bi mën naa wàññeeku, waaye ki ko faat dafa daw mooy ki nga xam ne mooy Père Saint-Louis. Ba tey mu soog a ñëwaat ne dafa bëgg a takk ki nga xam ne mooy femme bi. Moo tax ki nga xam ne mooy Sangomar jox na ko fa ay conseils yu am sens trop, donte ni nag da nga koy takk, waaye avant nga koy takk da nga ko wax ni sa jëkkër man maa ko mbëkkoon, waaye nag tey ma ko. Bis boo ko waxee nag mën naa nangu sax, mën naa nangu, parce que donte ni yow ab góor nga, waaye ba nga koy mbëkk nag tayu ko, te nit ki moom lu mu tayu moom foog naa mënuñ ko si àttee dara nag. Père Saint-Louis nekk na koo xam ni dafa yërëm femme bi torop, Parce que coono yi muy dund yëpp moo ko ko teg moom ak ay njabootam. Kon gars yi, mi ngi noonu, série Soir lañ ñëwoon di leen si defar analyse, parce que série bi nekk na série boo xam ni neex na trop, nekk na benn série boo xam ni li nga xam ni moo xew si biir société bi ñu ngi koy génnewaat si biir série Soir. Kon mi ngi noonu, bu leen fàttee abonné te ngeen aimé vidéo bi te ngeen commentaire neen ngeen ko gisee. Jaa ngeen jëf.